Na mbokku internet yi, doyen ngeen am tey ni ñu leen ko waxee, seen soppe, seen comédien muy ndaanaan nag vraiment di man li muy def lool, bari facette yoo xam ne bu fa génnee ngeen bég. Waaye nag dafa am lu mu critiqué, nee na Wally Seck ak Sidi Diop si woy wi dañ koo mooy jaaruñu ko ci digg bi. Tey nag dañoo bëgg moom mu wax woy wi nan la woy wi woy Youssou Ndour, Wally Seck ak Sidi Diop.
Non, xam nga.
Waaw.
Boo ma nee Wally Seck ak Sidi Diop.
Waaw.
Jaaruñu woy wi ci digg bi.
Waaw.
Nag maa bëgg a boole ak fans yi rek. Dama ne la Wally octave yi mu yëkkati.
Waaw.
Xam nga man Wally damaa yéem.
Wally.
Non, ndaanaan la.
Daa mën a woy de.
Dama ko dégg mu ni sàmmal ko, dundal ko, muytu ko, ñu bégal ko. Dafa mel ni jigéen, dafa mel ni nu géej, te nu géej li du gaal du ca daw.
Waaw.
Di nga dem ba mu yàgg nga fàttali waar nga ma too mën a too maandul. Yow bu ko baax mu weet.
Ndeysaan.
Te bu ko teg misère. Waaye la ma gën a rey mooy lam ni non Wally Seck, Wally yàlla nga gudd fan.
Waaw. Amin. Kon bokk nga ci ñi nangu ne moo poñe réew mi.
Non, dama koy nangu. Xam nga lu tax?
Waaw kay.
Dafa ñàkk ki ñaan.
Waaw.
Parce que damaa dégg wax bu ndaw, xam nga man way lay marqué gars yi ak la may marqué bokkul.
Te def nga lu la war.
Damaa dégg mu ni boo defee li la war, am li la war, boo deful li la war danga nanuus ni yàcc yees mu bàyyi ba mu daanu mu ni maa jigéen def nga li la war.
Waaw kay, dégg naa
Man loolaa ma rey.
Ba nga waxee laa la dégg.
Ma xam ni kii ku ñàkk ki ñaan la.
Waaw.
Nañ bàyyi baayam biñ ko bëgg a jaxaseel.
Dëgg la.
Youssou Madjiguène Ndour icône la. L'international la, l'incontournable la.
Dëgg la.
Donc nit la koo xam ni li mu defal Sénégal, Sénégalais yi nañ ko delloo njukkal. Youssou Ndour yayoo na ñu tudde ko école ci Sénégal, yayoo na ñu tudde ko def lu ne ci àdduna bi. Mais Wally Seck, dama koy ñaanal ndax loolu mu def tey jii dina tax ñu doon wax ñu bari noppi, parce que yàgg na toog fu ñu ko mës a waxee mu ni man Youssou Ndour sama papa la.
Waaw. Dëgg la de, loolu dëgg la.
Youssou kenn mësu koo dégg mu yëkkati kàddu teg ci Wally Seck.
Ah, kooku du wax.
Kon gars yi nañu rafetal. Wally nag damay wax rek ñu nangul ko.
Moo poñe réew mi de. Fi mu toll nii.
Waaw, Temp la ko def.
Ah.
Mboq ko, ndengeeñ ko, galajaane ko, fàqat ko, ba pare roof ko mbagal, ba pare tiq ko tiqum njàllawle, ba pare dégg nga maam takk ko ca kaw, ba pare nag dóor ko nag fes nag jëm ak moom teer. Yàlla ko defal. Dafa xew ci jamono, nit ñi bëgg ko. Donc nañ ko ñaanal yàlla yokk Sidi Diop it.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, ñu ñaanal ko moom it. Ndaw la. Macha Allah, mi ngi way lu rafet. Ñoom it ñu nangul ko parce que man daal aar li may wax mooy aar amul xiiroo, amul ŋaayoo. Aar boo bëggee kenn ku ci ne nekk ci jàmm. Kenn ku ci nekk toj ga ngay toj.
Nangul ko.
Waaye nangul ko ko te ñaanal sa morom mu toj, yow teewul yaa ngay toj.
Mais ñu ne Sidi day topp Wally. Gis nañ al kii bi morceau yi. Bi Wally génnee, Sidi ci jour boobu la génne. Li Wally way moom la way. Te boo xoolee yaa 2 mois wala un mois et quelque ci ginnaaw, seen problème déggoon nga ko fi soirée Sidi Diop. Ñu bari ne Sidi daal day topp Wally nangam nangam.
Waaw, man li ma ciy wax ci deux côtés yi mooy Sidi Diop xamul lu ñaaw, Wally xamul lu ñaaw. Sidi tamit, man su ma ko doon conseil dama naan ko xale su nekkee ci yoon, bu mu gestu na liggéey, parce que li waay mënti am ci àdduna liggéey moo la koy may, te macha Allah mi ngi ci yoon wi.
Waaw.
Mais Wally it man bëgguma ñu koy jiiñ dara lu ñaaw, parce que xamul lu ñaaw.
Dëgg la.
Faramaareen bi, man di jàmm rek laa ko xamee.
Dëgg la.
Way bégal doomu aadama yi, alal jum am bokk ak jaami yàlla yi.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, loolu nag nañ ko ci ñaanal parce que ndaw lu toll noonu di def loolu. Man je me dis que dañ ko war a encourager, ñaanal ko. Te it li may wax rek, gis nga suñu borom mooy def noonu, mooy tànn nit teg ko ca kaw ni kii tey maa ko taxawal samp ko. Loolu nag Wally am na ko.
Waaw, fi mu toll nii moom moo téye réew mi.
Non, nan ko ñaanal. Man damay wax ni toujours Youssou Ndour hors concours la. Kooku moom buñ ko boole ci concours bi. Kooku moom si bokkul ci concours bi. Nañ ko bàyyi fa mu ne parce que moom dafa dajale li gars yi waroon a way fii ak 1000 ans. Lépp mu way ko. Macha Allah. Mais fi mu toll nii, Wally Seck, ci jeunesse bii ma gis. Waaye nan ko ñaanal, waaye yàlla dogal mu ne ci kaw.
Ah.
Nan ko ñaanal.
Moo téye réew mi de.
Dëgg neexul, moo ko poñe ràpp. Wally, yàlla na sa jàmm yàgg.
Mbokk internet yi, doyen nee na Wally moo téye réew mi. Wax dëgg yàlla ku baax la, ku mën a dimbale doomu aadama la.
Dama ko waxee woon ci interview bale passé rek, dañu nekk ci réew moo xam ne amuñu doole. Kon soo amee di ko bokk ak nit ñi, di ci dimbale nit ñi, waaw, kooku nit ku baax nga. Te nag mi ngi bëgg a yàgg ba mu ko dalee def ba léegi, ñii di critiquer, ñii di wax, te ba léegi mu sax ci nag. Ah, loolu kuy ngistal du ko def.
Waaw, xam nga Sénégal, booy def lu baax sax, booy dégloo di nga ko ba. Booy def lu baax.
Booy déglu nit ñi.
Booy déglu nit ñi. Billaay di nga ko bàyyi. Mais man dama kontaan ci comportement bi mu yor moom Wally.
Du wax de.
Non, li ma gën a neex ci moom, dignité.
Waaw, moom kay du wax.
Dafa am personnalité. Te dafa ormal nag mag ñi. Gis nga Wally, bis bu Youssou Ndour, bis bu xëyoon tey tontu Youssou Ndour, man bokk naa ci ñi koy njëkk a mere, parce que dama naan du waree fam.
Dëgg la.
Mais ak am yar.
Dëgg la.
Loo wax mu ni sama papa la.
Dëgg la.
Kon ñun fans yi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw, nañu rafetal te ñaanal ko suñ borom yokk ko. Ndaw la, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, yokk ko ba mu yëg ko, parce que mi ngi bégal àdduna. Te nag di bégale ba pare jël sa alal ji di ci dimbali néew di doole yi. Loo am bokk kook nit ñi. Waaw, kooku ku ko gërëmatul, waroo koo xarab quoi.
Dëgg la.
Waaw, ku baax.